Monsieur le ministre, bu ñu may wax ne ma supposé corruption dafa am. Kon fi mu toll nii, affaire yi ba fa muy mujj narul nar na neex, ndaxte corruption xëy na fu mu amee am na lu nekk ci ginnaaw wala chaîne bu gudd.
Xam nga, man mënumaa wax ci loolu.
D'autant plus que seen candidat ñu ci
Non, xam nga, man mënumaa wax ci loolu. De toute façon, jàpp naa ni président moom, buñ ko ci tuddee, wane ne ni que yoonam nekkul ci li ñuy wax, parce que majorité bi dañ ni ko dinañ la dimbali nga setal sa der. Loolu moo tax majorité bi dem voté ji ko, du ànd ak PDS, ah, pour wane ni que président de la République, lii ñuy wax nii yëpp ay complot la ak ay dañu ger ak ay dañu bëgg reporter élection yi, yoonam nekku ci. Pour loolu moo tax président ni ñaan majorité bi ñu nangul ko ko, ñu dem voté ko, pour bëgg mu leer la donc.
Kon dina leer daal.
Ah.
Pour les Sénégalais.
Waa kay, bu defe naa kay loolu la ñuy ñaan. Ñaari mbir daal moom dafa jàpp naa ni war na am.
Ci tudd moom
Yëf yi faw mu leer, faw waxtaan bu dëggu bu ñëpp bokk am.
Bu ñëpp bokk.
Bu ñëpp bokk am. Dem ci mbedd mi jéem a toj, boo demee amalul la njëriñ, amalul njëriñ réew mi, amalul njëriñ cause bi ngay ut.
Bu ñëpp bokk, c'est-à-dire Diomaye Faye comme.
Non.
Comme Ousmane Sonko.
Mais woote wu ñu wax ni que parti buñ dissoudre bokkul ki Sénégal la ñu woo. Président nee na ñëw leen ñu toog ñu wax. Moi, j'ai pas peur de ce que je dis.
Mais ñoom bu ñu waxee lañ waxaatoon ndax ba ngeen leen di woo.
Mais la leen dal dalaat leen rek.
Hein?
La leen dal dalaat leen rek.
Ndax ñoom woote bu njëkk bi dañ ne mënuñoo nekk di waxtaan te seeni nit ñu tëj leen.
Waaw, mais c'est que c'est que xam nga, ku bëgg a waxtaan ca jógee ci xeex, d'habitude bu fekkee ne que waxtaan bu sincère moo la tax a ñëw, doo wax ni que li ngay wax nii naan mënumaa ñëw ak la la tax a jóg, ca waxtaan ba nga koy waxee, parce que ca taabul waxtaan ba nit ku nekk mën na wax waxtaan.
Seen candidat Kon ala kulli du ngeen leen nangul.
Non, du man maay nangu, sama xalaat laa lay wax. Nee naa la kii ñëw ci waxtaan du ma ñëw tànk joxoo ma paas, mais ñëwal ba ca waxtaan ba nga toog nga ni waa, mais man bi may ñëw damaa paas, delloo leen ma sama paas.
Mais ku amul paas doo ñëw.
Waaw, ku amul paas nga ut moyen, ku amul paas mooy waroo ñëw.
Exemple nga joxe quoi.
Waaw, exemple, parce que paas bi mooy volonté ñëw participer.
Amul benn moyen.
Parce que waxtaan moom lu mënta lijjanti fii nii ci Sénégal amul. Moo tax bu ñu waxtaanee ba tënk la ñu waxtaan nañ ko sàmm.
Am solo.
D'accord. Monsieur le ministre, nous en sommes presque à la fin de l'émission.
Lu am solo la.
puisque Liñ la téye ci yàgg.
Merci beaucoup. Tey moom defloo nga ma émission 2 heures de temps.
Mais Djibi, bëgg naa quand même balaa ñuy.
Ah, moom moo la téye de.
Balaa ñuy terminer. Bon, il est ministre du tourisme, mënuñu terminer émission bi te duñu.
Jëlal sa question. Ma jël benn. Après ñu daal di.
Non.
Nangul nga ñu loolu.
Ñun ak yéen am nañ convention, on va traiter du tourisme pur et
Quand même ñu poser en fait benn question parce que préoccupation la à mon avis de citoyen particulièrement. Ñu ngi ci ay moments d'incertitude. Vous êtes le ministre du tourisme. Xam nañu ne de manière générale, affaire, quand on parle affaire, c'est pas compatible ak incertitude. Département bi nga jiite muy le tourisme. Am na jamono boo xam ne wala ba tey jii nii vous êtes dans le programme de promotion de la destination Sénégal. Bu fekkee destination boobu dafa am incertitude ba ñenn ñi di wax ne y a un coup, un putsch constitutionnel et cetera yu demee noonu, ba ñuy yaakaar ne ay coow mën na am, est-ce que loolu ça peut jouer en faveur de ce programme là bi ngeen?
Bon, yooyu yëpp gars yi ñu ngi ko doon wax, ay Covid bi moo gënoon graaw, mais ci kàttanu Yàlla ba fii ñuy waxee ak yow nii amaguñ problème.
Tout se passe bien.
Waaw, tout se passe très bien ba fii ñuy wax ak yow, alhamdulilah.
Yan gage nga ñu mën a jox?
Non.
Yan
Taux de remplissage yi, taux de remplissage wu hôtel yi, taux d'occupation wu réceptif yi, noonu nga koy xam.
La création de nouveaux réceptifs aussi.
Oui, naa mais si fo bu fekkee ni que fenn am na foo xam ne def nañ fa bilan boo xam ne du multiplier par trois, du multiplier par quatre, multiplier par six la, c'est dans le tourisme. Ah oui, parce que nag doublé nañ capacité en ligne, parce que léegi ay hôtel u 600, 500 chambres la ñuy tabax.
Comme yu baax.
Waaw.
D'accord.
Ñu sant Yàlla.
Peut-être moom ke dernière question ci tourisme la ko yóbbu. Man sama dernière question. Xam naa ne Sénégalais bi ñu la gisee rek, loolu lañ doon xaar.
Sa coow ak Ousmane Sonko, fu mu toll?
Mais mi ngi fi ba kooku ba apparemment mi dem na uti rabat d'arrêt. Bon, man sama avocat yi ñu ngi kii. Xanaa kay léegi leer na nag: première instance, deuxième instance, Conseil constitutionnel ba rabat d'arrêt, ndiwul firnde. Moo tax dama ci profité pour waxaale ñiy wax way Mame Mbaye xaw ma dafa ragal lii ay lu muy kii. Bon, xam nga ki ragal mooy ki def, ki deful du ragal. Ki ragal mooy ki def, ki deful du ragal. Bari nañu waxul, xëy na dañoo def. Man bëgg a wax li nekk ci sama xol ak li nekk ci sama xel moo tax duma def, parce que bëgguma kenn am fu ma gàkke. Loolu mooy benn. Ñi foog ni ay nguur gi dañ cee bëgg a des, Yàlla mooy joxe nguur, ni mu ko waxee ci Alxuraan, Yàlla mooy joxe nguur. Bu koy jël, waxuñu ni da koy nangu, koy foqati laa ñu wax. Xam nga foqati, boo téyee say baaraam day dëgër, day metti, mais mënoo am ngëm-ngëm lool. Ñun duñ xaar ñu foqati ko, parce que ngëm-ngëm moo lay def ci yow ne que 15 at ci ginnaaw nekkuma woon lii, 15 at ci ginnaaw maa ngi doon dunde xaalisu aviation civile. Bu fekkee ne que deewuma suba et que Yàlla may na ma fan, li ci des après leneen lay dunde, parce que àddina moo demee noonu. Fexeel ba boo fi jaaree, fa ngay jaar, la nga fay def mu méngoo ak sa ngëm-ngëm, méngoo ak lu baax. Loolu rek a jar ut. Leneen loo fi ut da ngay perte.
Njort nga xaalis bi ngay laaj te ñu jox la?
Du xam nga xaalis bi pour sonal ki nga ki la jiiñ la. Xaalis bi forme wan ko ni que li nga ma def rëy na la, mais du xaalis bi. Xaalis yooyu man bokkuma ci ñu koy lekk, mais pour wane ni que damay laaj lu bari, parce que li nga ma jiiñ, li nga ma yàqal ak li nga yàq sama der daf ma metti.
Fi nga annoncé ne fa ngay def xaalis bi, ñoom nee nañ soxlawuñu ko. Loo ciy tontu?
Kan ci?
Daara yi nga wax ni fa ngay yóbbu.
Kan moo la wax ban daara la?
De manière générale.
Non, man ci daara laa jógee nag. Yow tamit que mooy waxkatu, xam nga ko.
Bu ñu déggee aussi ñi ñuy jàpp lenn ni c'est important aussi bu ñu
Waaw, non, mais c'est pour wan la ni que ñooñu di wax, c'est que yéen il faut ngeen dimbali ñu ci yenn yi nga xam ne dañuy wax. Defe naa kooku ngay wax bokkoon na ci groupe bu ñuy wax Sàmm Jikko Yi. Defe naa moom la àndaloon, mais moom kay na njëkk a sàmm jikko ki mu àndal noonu, parce que wax na lu dul dëgg. Sàmm Jikko Yi, wax luy dëgg da cee bokk. Sàmm Jikko Yi, wax loo am firnde da cee bokk.
Kan nga bëgg a waxal?
Ma xaw ma ki mu wax, parce que jàpp naa ni munoo nekk ci daara di jànge Alxuraan ak sunna. Daara moom loolu lañ fay jàng, Alxuraan ak sunna. Alxuraan nee na ak sunna nee nañ nit ku wax ci penc lu dul dëgg bañ indi firnde, mënatoo jiite. Yow nga ne Alxuraan ak sunna ngay jàngale, di topp kuy wax lu dul dëgg ci indiwu ci firnde boo xam ni tribunal indi na ci këyit.
Djibi, si tu permets.
Non, tëj na.
Moom la ñuy jeexalee.
Non, jeexal nañ, jeexal nañ. Non, jeexal nañ. Jeexal nañ.
Mais xanaa baal nga suñu naataangooy taskatu ñooñu, waa Allô Sénégal te xanaa baal.
Non, ñooñu duñ seen i naataango. Ñu mel noonu ñooy yàq seen émission yi.
Mais baal nga leen de xam.
Non, ba nekkatul samay loxo, mi ngi ci loxo yoon. Mais ñu mel noonu moom, bu leen nangu ni que ñooy seen i naataango.
Baal leen rek.
Waaw, déedéet, jéggale moom ci lépp la am. Ay jullit àqan lañ, mais lu nekkatul ci say loxo ak loo xam ne yemul ci yow rek, munoo ko baale. Man bu dee man awma problème.
Guy Marius Sagna tamit également a été arrêté, honorable député Guy Marius Sagna. Donc yooyu yëpp ci ñi nga doon wax.
Waaw, en tout cas li gën.
Waaw, sa dernier mot.
Sama dernier mot mooy nañu def suñu kéemtalaay kàttan ba téye réew mi daal. Nañ def suñu kéemtalaay kàttan ba fexe bu am processus bu jub, bu set, bu leer. Te loolu mi ngi mën a am ci ni que bu ñëpp ñëwee toog ñu waxtaan anam bi nan lay demee. Boobu mooy bi ci njëkk.
Beneen bi ci topp mooy jàpp naa ni mën nañ bañ a wax pour yàq. Ñiy wax pour yàq, bu fekkee ni que dañoo wax naan ay kii dafay bëgg a toog wala ay kii dem a ko gënal toog, parce que bépp matukaay bu nit di jël pour dem, jël na ko, njabootam jël na ko, ñi ko gënoon a jege jël nañ ko. Donc lii mu def nii, man mën naa seede ni que ci Yàlla ni que njariñu réew mi rek a tax mu def ko. Bëgg a téye réew mi ci jàmm, ci dal ak ci juboo moo tax mu def ko. Leneen taxu ko def.
D'accord.
Képp ku ànd ak moom ci am ngëm-ngëm, ci am yaqin ni que la ngeen waxoon ma ngi ciy jéem kemtulaay kàttanam. Képp ku àndoon ak moom ci ngëm-ngëm, waxuma ci ndomba tànk ak ci yaakaar, parce que nag bari réew mi bari na ñoo xam ni dañuy ànd ak yow rek, buñ gisee ni que fii ay yëf yi def na nii, ñu dem feneen. Yàlla mooy joxe wërsëg. Macky Sall mësta jox wërsëg. Képp ku am, Yàlla moo la jox. Mais na rafet, parce que ci dëgg la nekk. Nañu dem puus 10 weer du dara.
Bari na de.
10 weer du dara ci am réew. Surtout bu fekkee ni que pour téye ko la, pour que coow bañ a am, pour que fitna bañ a am, pour que nit bañ a am porox ndollu pour toj réew ma la. Man loolu laa jàpp.
Manifestation yàlla na dakk kon.
Waaw.
Jërëjëf, merci monsieur le ministre.
Merci beaucoup.
C'est vraiment un plaisir de toog ak yow.
Ben, c'est réciproque, c'est partagé. J'espère que j'ai fait de mon mieux pour être clair.
Waaw, parce que sénégalais ñun sax lañ toogaloon, dañoo toogoon en tant que des sénégalais. Di la laaj li ñu bëgg a xam.
Dëgg la, jërëjëf, kon kontaan naa, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci.
Abdou, jërëjëf.
Merci Djibi, jaajëfal ko bu baax monsieur le ministre ak temps bi mu ñu jox yëpp. Leeral yi. Di jaajëfal aussi mbokk internet yi ñu doon suivre si diaspora bi ak si Sénégal. L'important dispositif technique qui est derrière cette émission là. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Merci beaucoup.
Ils se sont vraiment déployés, certainement parce que on a rendez-vous avec un ministre de la République. Donc c'était important quand même de le faire.
D'accord, merci beaucoup Abdoul Khadre Coulibaly, ah, ci ànd bi nga àndoon ak man ci émission bi. Yow moom, vous avez été professionnel. Donc jaajëf.
Merci beaucoup. En tout cas, ça a été super. En tout cas, c'est pas. En tout cas, je suis très content parce que gëj naa am émission boo xam ni di nga wax, duñ la dagg, ñu déglu nga expliquer. Bon, léegi di ngeen tax ba dootuma demati ci beneen format bu dul bii. Bu fekkee yéen rek ko am, ci yéen rek laay waxee. Waaw, mais vraiment merci beaucoup, di leen remercier. Liggéey bi rafet na, c'est sincère, c'est professionnel et c'est constructif. Et vraiment di leen di remercier seen équipe bi. Ça fait toujours plaisir aussi de voir une jeune génération. Dina arrêter découragement bi ma nekkoon, de voir une génération professionnelle grandir. Bon, sànniwuma xeer yeneen kii, mais li ma gis nii day dalal sama xel, parce que nag seen corporation bokk na ci lu bari ci lu tax problème yi am. Mais jërë ngeen jëf. Comme que kenn bëggu leen ñu tudd ñeneen ñi. Mais waa du non, tudd ma ko, damay wax rek constat. Bon, xëy na man lii mooy sama défaut, fu ma toog damay wax li ma xalaat ak li ma gëm. Bon, guddi yi ñu toll nii, ñëpp xam nañ ni bu du invitation ci presse bi rek moom ma manqué, mais trouver cadre bu mel nii en tout cas jafe na. Trouver professionnalisme bu mel nii jafe na, parce que toog ak nit lim utul jéem fexewul leneen lu dul jéem a wax ni ko non fi ma ko téye, parce que dama jàpp ni que buñ toogee, yéen askan bi ngeen fi toogal, man may leeral. Donc buñ ma bàyyiwul ma wax, wala di ma jéem a galgal, wala di jéem a indi wax boo xam ne amalul njëriñ nit ñi, je pense que sama xalaat la nag. Xëy na moo tax sax waa sama waa kër mere ma, parce que kii fu mu toog rek wax xalaatam.
Mais loolu moo tax ñun ñu ngi lay remercier ci nangu bi nga nangu def ak ñun émission. En tout cas, ministre, Du tourisme nekk monsieur Mame Mbaye Niang.
Et des loisirs.
Et des loisirs, absolument.
Waaw, ñu dolli ko ci kon. Mu ngi noonu, moom moo tey nekkoon suñu gan ci entretien bi ñu leen defaloon. Donc doon am mbégte bu baax a baax a baax doon ci ànd ak yéen ci émission bi, puisque ñu ngi ci njeexital gi. Abdoul Khadre Coulibaly moom moo ci àndoon ak man, Djibi Sarr Dioni, seen xarit, seen doomu ndey. Donc toogoon nii en tant que ay Sénégalais yi doon waxtaan ak ministre bi, kenn la moom tamit ci.